Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Ci la sëñ Modou Habib feeñe ma doon xaajit, ma ne ko gay, mu ni ma jàppal ni bés ni tey maay sa yaay, yaay sama doom. Ci tey laay waxee, may ñaanal sëñ Modou Habib, sama mag, sama xarit, sama sëriñ, Yàlla xilaafa gi yàgg ci moom ci barke Sëriñ Touba, barke si lépp borom dëkk sëriñ Baboy. Di ñaanal nag kaay ji, ndax kaay ji dama koy déglu, lépp lu muy def ci àddina Daaru Rahman la teg ci kanam, lépp lu muy def ca kanam Daaru Rahman la ci kanam. Kon Yàlla ko Yàlla suñu borom teg ci kanam.
Amiin waay.
Jërëjëf.
Da nga bàyyi lan wala. Tey ñu jóge ci combat royal boo xam ne combat royal
Muy
combat bi
Mais nag combat si kaw Modou Lo, nan nga ko gisee? Waaw, combat bu neex la. Ñaari mbër yi, ñoom ñaar ñëpp bëri nañu, def nañu li leen war. Yàlla sunu borom dogal na roi des arènes bi des na ci Modou Lo. Ma di ko félicité, di ndokkeel Siteu, di ko félicité, ndax ci mel ni Modou Lo demee ardo way la ci bërëm lamb, ndax Modou Lo musul wuy ji ardo, waaye Modou Lo nag bu jub timis la, boo ko daxee ci gétt ko nelaw day jël si waat ndaalaan la. Siteu maa ngi koy félicité, di ko encouragé, ndax Siteu ak Modou Lo samay doom lañu. Siteu dafa li tax mu marqué époque am, ànd ak ñu bëgg génn àddina, nga jënd kër tabaxal ko ndeyam ne ko kay dëkk fii junni at, taarix dina bind turu Siteu ci taarix ci jëf lu rafet. Modou Lo itam maa ngi koy ñaanal, ndax Modou Lo bi ma nekkee ci làmb day fekk ci Soudan des médias ne de Modou Lo rek moo ma yóbbu, moo ma yónnee ay teraanga. Kon alama ca ndaam ngay del si dëkku dëkku ko faaloo ko dëkku ko, maa ngi koy ñaanal roi des arènes bi Yàlla yàgg ci moom. En tout cas làmb dafay am bandoone, am yëlloo, am arrêté médecin, am jël jaxaay, lu ne làmb da koy am. Yàlla dogal na Modou Lo gañe na Siteu, waaye Siteu démérité wu. Jërëjëf.
Lamb ji jeex, gars yi seen adversaire ñu bëri na Siteu Balla Gaye
Ku bëreeg Modou Lo ki benn mën mënatu laa bañ ci àddina. Siteu soo bëree roi des arènes, roi des arènes nga. Siteu dafa jëf lu tax mu war a bëreeg roi des arènes, kon mën naa bëreeg ancien roi des arènes, waaw.
Balla Sa Thiès Modou Lo gars yi koy wax.
Sa Thiès Modou Lo mën naa nekk. Modou Lo li ko dese mooy ay rakam saaf. Boo waree ci aw ñey ba wàcc, loo warati mu ndaw.
Boy Niang Reug Reug le premier janvier, loo ciy wax?
Ah non, boobu nag kooku nag mooy langa guy gi. Boobu combat moom mel ni congo la, saa bu ñu kon boobu jeex.
Du yàgg kon.
Déedéet, mel ni congo la. Ardo du liggéey dara.
Du xeex.
Déedéet, ku xeex ñàkk combat bi. Waaw,
Ku xeex ñàkk.
Ku xeex sa adversaire dana la àgg foo xam ne bala ngaa xam.
Xalaat mu daan di maa la wax loolu.
Ah.
Faal daf maa waxan ni ma adversaire potentiel boo ko amee da nga koy bàyyee bëri bu jël duma yi, mbaa nga jël duma yi bàyyi ko bëri, waaye soo bëggee duma daan dañ lay egg foo xam ne bala ngaa xalaat daan.
Waaw. Mais ñu jël Babacar xeex bi jox ko Boy Niang, ñu bëri na Boy Niang daa ko xeex.
Ah non non, bu xeexee dootu ko def.
Moom Boy Niang.
Maa la wax loolu. Déedéet, dama la ne.
Waaw.
Ku privilégié sa xeex ñàkk combat bi ku mën a doon ci ñoom.
Père Khadim dafa bàyyi lamb wala?
Ah.
Père Khadim dafa bàyyi lamb.
Non non, du ma ko bàyyi mukk ci àddina.
Tëgg lamb la, tëgg lamb.
Non, bu soobee Yàlla dinaa tëgg leen combat boo xam ne bii àddina bépp danañu ko waxtaane incha allah.
Combat bu mag lay doon xanaa.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf Père, kontaan nañ ci yow.
Jërë ngeen jëf.
Mais sa diggante ak Assane Ndiaye, Assane Ndiaye Baol Production.
Ah, Assane nag sama dooma. Assane premier signature contrat am ca pàkku Lambaay ba ca Kër Mousse, 6000 francs lañ ñëwee baas, maa fay baas ba. Muy xale bu yaru, di xale bu am reconnaissance moom Assane Ndiaye Baol Production. Ñaari xale muy Assane Ndiaye ak Fallou Ndiaye samay doom lañu. Bu fekkee nag am naa taaw ci làmb ji mooy Abdou Aziz ak Mbaye, ñooñu ñoom ñooy samay doom yoo xam ni yëmale wala ku Yàlla bind ci àddina. Waaye daal Fallou Ndiaye ak Assane Ndiaye, ndax nit dul fàtte démb, ndax Assane Ndiaye lu ma ko defal fu mu toogee wax ko. Fallou Ndiaye jomam ak njàmbaaram laa ko fonke, ndax maag baayam noo doon ànd. Ñoom seen baay laa, maag seeni baay doon ànd. Ñuy xale yu baax, di xale yu am yar. Bamba Faye nag maa ngi koy félicité solennellement, ndax damaa wax ni boo teralee benn gor teral nga gor yëpp, te Bamba teral na as gor. Jërë ngeen jëf. Kon amee liggéey bu suuree, ndax wax na ne docteur Alioune Sarr bi muy ñëw ci làmb ji juróomi mbër ñoo am kër Sénégal.
Kan la?
Jarul lim, dama ne kenn du woowee bi muy ñëw ci làmb ji Alaaji Maam Góor gi Njaay am kër, Tubaabu Joor, Alaaji Birame Njaay, Robert Diouf, Manga 2. Bu ñu demee tey ba mbër dëkk ci étage war kàngaat yóbbu sa ak sa baay Makka grâce à docteur Alioune Sarr.
Dégg naa moom foo la fekk ci làmb ji foo.
Bi muy ñëw ci làmb ji ndax 92 Gaston Production moo fi nekkoon ak Mouna Production. Man maa créé Gaston Production 92. Booba 700 000 la ñu capital maag Gaston. Mouna Production yor 40 000. Docteur Alioune Sarr moo sécurisé lamb, sécurisé mbër, ba Yàlla suñu borom dogal tey promoteur yi Sénégal yu bari, ndax bi docteur Alioune Sarr ñëwagut amul kenn koo xam ne mën ngaa seetaan làmb nga ci mbag télé moo ko assainir ba làmb nekk tey métier. Bu jàng bu waratee ñëw ci làmb ji, ku def commerce boo daanoo ñëw ci làmb ji ba làmb tey mën a yegg fi mu yegg tey. Mbër feeku tey 300 millions grâce à docteur Alioune Sarr. Bi muy ñëw may tëgg làmb yi ci arbitré 200 000 ak 300 000 la ñuy fay mbër mi gën a rëy passé. Kooku nag su ko Bamba Faye tuddee bés muy sama mag di sama xarit, dana rafet ma ñëw gunge ko ànd ak moom ba bés bi jeex ma delluwaat sama kër. Di rendre hommage Ambroise Sarr,
Yàlla ko Yàlla yërëm.
di ñaan Yàlla ko Yàlla yërëm. Ambroise Sarr di nit koo xam ne kii def na ci làmb lu ne, ndax Ambroise ak Manga ñoo feeñandoo, waaye Yàlla suñu borom mooy sàkk njiit, waaye terewul du bëree ba bàyyi bëree, mu jël équipe nationale bokk ci équipe nationale bi gën a kawe ci équipe nationale di ko doxal ba Yàlla suñu borom dogal moom ci boppam mu dem compétir, dem na Moscou, dem na Séoul, dem na Maroc, dem na Jeux olympiques yi am yëpp, ànd ak Amadou Kati Diop ak ñoomin Pape Diop. Moom Ambroise Sarr indi ay médaille bi mu bàyyee ba décroché, dafa wañu di yor équipe nationale di ko doxal ba Yàlla suñu borom jël ko tey. Kon ñu ngi koy ñaanal suufu Palmarin Yàlla na woyof ci moom.
Amiin.
Di wax ni daal tey daal moom fii Bamba Faye teral na as gor, Bamba Faye delloo lu ñu ko as gor muy docteur Alioune Sarr. Danaa jox benn anecdote.
Muy lan?
Lamb. Di ndokkeel nag sama doom bi moom télé bi di Kandji Production, ndax Kandji sama dooma, sama jarbaata, lu bokk Daaru Rahman, ndax Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ moom borom Daaru Rahman